Le 29 mai à l'Arène nationale, Diaw Production moo woote. Diaw Production, borom Ndakaaru, l'homme de Sandaga. Diaw passe partout la ñu koy wax, le fédérateur, l'enfant chéri de Baol, le natif de Touba, l'homme mystérieux de Mbacké. Première édition drapeau ACIS, Association des commerçants et industriels du Sénégal, ci taxawaayu président Khadim Silla. Mbokk yi, grand combat bi war a dox ci diggante Mam Mor doomu Faas ak Caat bu Waalo. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante Ñang Baalo numéro 2 ak Thiéli. Combat boobu, mbokk yi, la Diaw Production jël daal di koy tuddee nag Naar Ñaan, DG Family Business. Ci bés boobu, mbokk yi, fils de Aldo dina fa jàkkaarloo ak général bu Pikine, Mass Bantamba ak 1 giga, ak yeneen 6 combats préliminaires ci bésu le 29 mai. Mbokk yi, sponsor leaderu événement bi nag du kenn ku dul LCS ak TNT Group. Team KG ci bés bi la bokk ak waa ACIS. Ci le 29 mai ak Diaw Production, ku ñëw Arène nationale xam ne ndaanaa ne yegsi ne.
Jërë ngeen jëf, mbokku internet yi, mbokku amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di leen nuyu tey fii ci Thiès. Soo leen gisee kii nekk sama ginnaaw muy Tafsir Abdourahmane Gaye, ngeen war a xam ni ñoo ngi fii Thiès, ndax fii dëkkam la. Wolof Njaay nag nee na booy dugg ci kër da ngay jaar ca buntu ba boo bëggee say mbir leer. Lu ñu fi andi nag ambulance la, mu war a bëre le 11 juin incha Allahu rabbi arène nationale, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Garga 2. Ñu ci ànd ak waa Jàmbaar Production. Tey ñu ñëw seet si ambulance, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, waajtaayu combat bi. Waaye li ci ëpp solo mooy waxtaan sax ak waa Thiès ci combat bi, naka lañ koy waajee, ndax ku ne xam na ne làmb léegi affaire gox la. Kon ku jóg sa gox dañoo war a jóg ëmb la ñëw ak yow arène nationale. La leen war mooy duy kaar yi ba mu fees, kaar yi bari lool, ñu ñëw arène nationale. Côté bi nga xamante ne tey moom lañ sedd ambulance, ñu feesal ko ba mu fees dell. Adversaire am tamit, côté bi nga xamante ne jox nañ ko, ñu feesal ko, ndax làmb affaire gox la. Ku jóg say mbokk ñoo war a jóg pousser la vers la victoire. En tout cas dinañ waxtaan ak waa Thiès, dinañ waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy ambulance, waaye dinañ waxtaan tamit ak mbëru Thiès yi. Malick, dama koy commencé ci booy, ndax làmb affaire xale la, xale koy def, jàmbaar a koy def, waaye xale koy def, jàmbaar tamit tëgg ko. Malick, nañ doxantu ci booy. Booy kaay Malick, sa saak bi dugal ko joti bi, posel posel nga dugal sa saak bi. Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Noo tudd?
Papa Thiam.
Papa?
Thiam.
Papa Thiam. Fi nga dëkk ci koñ bi?
Waaw.
Kuy sa mbër? Kan mooy sa mbër?
Ambulance.
Ambulance. Dafa am combat le 11 juin digganteem ak Garga 2. Yaa ngi ko gis mu ngi entraîné?
Waaw.
Am nga yaakaar ci moom?
Waaw.
Mën na daan wala mënu daan?
Mun na daan.
Te day daan?
Waaw.
Lan ngay wax waa Thiès ci combat bi? Ah, booy bu xamul lu muy wax waa Thiès. Nañ dem kaay.
Sant rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Ambulance dafa am combat le 11 juin digganteem ak Garga 2. Mu war a jógee fii Thiès dem Ndakaaru fekk ki nga xamante ne moom mooy Garga 2, ñu war faa bëre. Waa Thiès nu ñu waajale combat bi?
Ah, ñu ngi koy waajal bu baax de, di ko ñaanal ndam rek. Waaw, di ko ñaanal ndam rek.
Xam nga ka muy bëreel, Garga 2?
Garga 2, waaw, xam naa ko kay. Waaw.
Moo ko ambulance ku dàq bëre?
Ah, ñoom ñëpp mën bëre, waaye yàlla na ko yàlla may ndam rek.
Yow daal daan moo ci am njëriñ.
Waaw, daan rek.
Daan moo la ñor.
Waaw.
Ok, bég ci yow. Bég naa ci yow, borom Jakarta. Acca ñu dem.
Jàmm. Xam nga nit boo ko yéene da nga ko yéene jàmm. Yow si ngay doog a am jàmm. Yàlla na la yàlla defal jàmm. Li ngay def ñu ngi koy seetaan. Gaa soowuñu ci làmb de, mais nit boo gisee lu baax da ngay nangu lii lu baax. Moo tax ma romb la tooñ, ndax xam nga mënoon nga doon keneen nga tontoo ma neneen. Waaw, yàlla def na nga tontoo ma ni nga war a tontu. Kii sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Matar Mbaye sama mag la. Sama mag la.
Matar la mag.
Ah waaw.
Du juddu woo de.
Waaw, mais ñoom luñ dugg ñeme naa cee dugg.
Mais Matar dafa am ci lu mu dugg ba xam ñeme nga cee dugg diggante ma Garga 2.
Sawaay, ñun dañoo seetaan Matar nag, dañ koo topp ba nekkee kon. Ñun moins 5 rek, ñun ñii ñu doon mbër, waaye ak jubbanti. Parents yi bañ. Ba ñuy topp waa ji nekkoon mën na faal te mu noppalu, Omar Dikko. Omar Dikko maam fii ku fi doon mbër daanaka moo la def mbër. Ñu fay dem mu ñuy former, ñuy dem ñu ñibbisi ñu ñuy caw.
Yóbbu ñu ci daara ji, loolu tax ñu bàyyi affaire yii nii. Mais nag suñu alal ak suñu ñaq yëpp da ciy dem.
Garga de xam ngeen ko.
Bu baax.
Wóolu nga Matar ci Garga?
Matar ambulance. Ñun wóolu nañ ko ci lépp. Bañ ko tuddee ambulance ñun lañ ko wóolu. Waaw. Rakk Modou Anta kooku lu mu sañ te def ci làmb amul. Wallaay wóolu nañ ko ci lépp. Te ñi ma gis ñu taxaw fii, tet yi ma gis fii, moom laay wax léegi Iba mi. Ma ne ko tet yi ma gis fii sama xel dal. Ndax nit boo nekkee ci làmb gaa ñun li ñu koy suivre bëri, mais boo nekkee ci làmb ba dem ba dem ba dem ba dem ba am foo toll, am na ñoo xamante ne boo leen soxlaa da nga leen war a jëli.
Mais waa Thiès ban taxawaay lañ war a am ci làmb ji? Parce que làmb tamit affaire gox la, pour ñu xamee ko noonu, ku jóg say mbokk dañu war a jóg pousser la vers la victoire, ñëw supporter la surtout.
Waaw, fii nag moom mooy taax kaw TK, ñu am slogan bu rafet, ragaluñu loolu. Xale bu gën a tuuti boo ko laajee danaan la TK laa dëkk, ragaluñu loolu. Mobilisation bi day gën a bëri, day gën a taxaw. Mercredi incha allah boo ñëwee fii ci open press bi, na nga ñëw de. Di nga fi gis lu doy waar. Ba waa Ngéwal génn. Ah.
Waa Thiès mën a fecc.
Barki yonent bi. Boobaa am na ñoo xamante ne man mi sax xam naa ne du ma fecc waaye.
Foog nga yëngal.
Te ma Waaw.
Foog nga yëngal ci say mag.
Da ciy baax.
Loo ci yokk grand?
Sëñ Lamine, xanaa di la ziar, di dëggal li sama waa ji wax rek. Yow moom foog naa ni yaay làmb. Ñu ngi lay suivre, wax dëgg Yàlla, di suivre Lutte TV, di wax ni ñu ngi lay dalal jàmm. Ñëw nga ci gox bi nga war a ñëw. Maa ngi la dégg ngay laaj sama waa ji naan ko ba xam ñime ngeen Garga 2. Ñu ngi ko dégg muy wax rek. Ay Papa Sow a nekk sama ginnaaw, ay Modou Lo a nekk sama ginnaaw, mais na xam ni buñ tëjee barrière yi moom la ak ambulance. Ñoom ñoo ñëpp dañuy taxaw xaar.
Est-ce que Modou Lo ak Papa Sow sax duñu indi ngemb? Oh, Papa bàyyi na Modou. Est-ce que Modou du indi ngemb? Ah, Garga Mbossé indi ngemb, ñoom Zoss yëpp indi ngemb. Bu paree ci Garga 2 jël Garga.
Ñoom ñëpp nañu indi ngemb. Dama ni Bombardier mooy sama mag. Bombardier moo ma préparé, doy na sëkk soxla. Deux fois roi des arènes, Bombardier moo ko fi def te moo préparé ambulance.
Kon yow gëm nga ne le 11 Modou Lo sax bu ngemb woon ambulance daan ko?
Bu ngemboo ambulance daan ko. Papa Sow mi muy wax. Ngemb na indi fi magam Ousa Sow ñu defaral ko. Moom bu ñemee woon ambulance ba ñu duma magam day ñëw jël revanche. Man ku duma sama mag ma jël revanche. Papa Sow xam na kuy ambulance. Papa Sow ma mu wax bu ko laajoon moom dina ko wax kan may ambulance. Ambulance du ngaaka de. Dama ni la mbër ñemewul a takke Ndakaar fekk si ko Thiès. Ñi ko fi fekk si ñëpp defaral na leen.
Te moom da leen di fekk biir Dakar.
Te moom da leen di fekk biir Ndakaaru.
Lu mu xat-xat mu bëre ki bëre.
Lu mu xat-xat mu ñëw defaral la dellu si Thiès.
Lu mu xat-xat mu xeex ak ñoom.
Lu mu xat-xat mu duma la ñëw ñibbi si Thiès.
Lu mu xat-xat mu daan leen.
Lu mu xat-xat mu ànd ak i mbokkam mobiliser dem Dakar duma la ñibbi si Thiès.
Waaye nag le 11 Garga 2 la ko seqal de.
Ma ni ku dul Garga 2 sax ambulance pare na pour duma la.
Le 11 juin gis nga waa Thiès pare nañu. Waa Thiès pare nañu.
Xam nga lu may wax Modou, damay lancer appel ci autorité Thiès yi. Ñun loolu kese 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 ñun moom mooy li des ci suñu préparation. Autorité Thiès yi ñi ngi leen di lancer appel nañu ñëw jàppale seeni doom. Di ci jiital suñu ministre des sports Yankhoba Diattara. Nekkatu ko sax, ex ministre des sports la ñuy wax. Mais ñun ba léegi moom lañ koy woowee.
Idrissa Seck.
Idrissa Seck ñu ngi koy woo, président Idrissa Seck, ndax xam ne ñun drapeau Thiès la ñu porté. Comme moom ni muy porté drapeau Thiès, noonu la ambulance di porté drapeau Thiès. Ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi. Ablaye Dieye daan na ci jàpp, na ci gën a jàpp. Habib Niang ñu ngi koy woo, na ci ñëw jàpp. Siré Dia, docteur Ndiaye, Masali. Dama ni Thiès bëri nay jàmbaar, bëri nay gaynde. Autorité yëpp nanu waaj, ñi ngi ñëw ci ñoom, nan jàppale seeni frère ñu ñëw dem confirmer ji duma ji Garga 2, parce que ñun roi des arènes lañ soxla. Visé wuñu Garga 2 de, dañ koo def ngir muy suñu escalier ñu jaar fa yéeg ngir mën a dem approché si suñuy adversaire.
Kontaan naa ci yow moo nan.
Merci beaucoup.
Jaajëf. Kaay kaay kaay. Dafa am lu mu wax de.
Waaw.
Nee na le 11 Modou Lo sax bu ngemb woon Garga 2 daan.
Barki Seydina Mohamed laa la wax. Écurie Rock Énergie, man Rock Énergie sama kanam lañ ko formé.
Modou Lo bu ngemb woon ambulance daan.
Modou Lo na ànd ak moom.
Moom dina ànd ak moom.
Bu àndee ak moom, bu ñëwee dinañ ko duma daan ko. Bu xeexee ñu dóor ko, bu bëree ñu daan ko.
Garga 2.
Ambulance ma woon ak mii bokkul.
Garga 2 mën naa bëre de.
Xoolal koñ bi, koñ ba koñ. Koñ bi yëpp dañoo mobiliser wu préparé combat bi, suñu combat la.
Kon kaari ñaata kaar ngeen bëgg a andi?
Booy bu xoolal 21 car la ñuy indi. 21 car la ñuy indi.
Buñ ak ñaata Jakarta?
Buñ egsee Jakarta yi moom bu mën ngaa gis 5000 Jakarta sax mën nga koo gis.
Waaw, Jakarta yi nag nañ ñëw.
Ñëpp dañoo xoolal, ñëpp dañoo bàyyi seen liggéey ndax combat bi. Xoolal, da nga maa fekkoon sànce laa ne ba ma déggee ne ñëw nga laa dagg lépp ngir ñun amuñu ku dul ambulance.
Amuñu ak suñu grand yi, ñoom Pambay, ñoom ñi nekk fi di sonn ngir kii ak ay copains am, ñoom Ndoye ak kii ak ay Ibaga yi. Ki nga gox bi dañ koo defaraat. Xam nga nuñ ko tuddee? Ànd defar suñu gox.
Te ragalu leen lool.
Ragaluñu dara, teekaa lañ dëkk. Xanaa gisoo mafia bi?
Mafia baa ngi nii, mafia bu sew bi. Kaay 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 kaay, ñu dem ci mafia bële. Ñee taxaw ci drapeau, ñee ci drapeau bi lañ taxaw, drapeau ambulance bi di surveiller. Waaw, xaaral ma wax ak kii. Waaw, sama xarit.
Waaw Lamine.
Nam naa la ci loolu.
Waaw, ñoo ngi fi rek.
Nam naa la.
Ñu maa raw.
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Man son yéen ñaar da ngeen a nuroo yéen. Taxawal nii ma xool. Taxaw leen, ñaar ñi dañoo nuroo.
Ay seex la. Seex ambulance yaa ngi nii.
Ah, ay seex ngeen.
Waaw.
Kii seexu ambulance yi.
Ñoo nekk nii de.
Ana seexu Garga 2 yi?
Ñu ngi fi.
Am na fi ay seex fi.
Kon fii nii seex yaa ngi nii.
Non, yu Garga 2 laa wax.
Non, seex Garga 2 amu fi. Waaw waaw, xam nga créé. Da koy créé te incha allah suñu demee kii nu mu ngi wax rek. Waaw, suñu demee Dakar incha allah dañ koy daan, suñu neexee suñu borom dañ koy daan.
Matar liggéey na.
Bu baax.
Gis nga ko yow.
Chaque jour ñooy bokk benn la bi ñuy fanaan. Benn.
Bombardier def na ci moom doole.
Bu baax, ñun Matar saa su demee Mbour ñu duñ ko rëcc.
Mais man côté mobilisation bi sax man moo ma gën a ñor, côté mobilisation naka ngeen nar a ñëwee le 11 juin?
Non, day metti, loolu day metti. Waa Dakar xam nañu ambulance bu baax. Waa Dakar am na xam nañu ambulance te bu ñu suñuy dugg Dakar moom day metti moom.
Sa waay nee na 21 car ngeen nar a andi.
Da koy ëpp sax.
Cheikh, gars yi dañoo junj noonu rek, wante da koy ëpp.
Ak 5000 Jakarta.
Déggoo mu la, da koy ëpp. Fii déggoo mu la, nee naa képp koy voyagé bu jour ba na nga teel a génn, nu mu tëddee, teel a génn dem ñibbi Ndar wala nga teel a génn dem ñibbi Dakar, waaye bu dul loolu.
Lamine,
incha allah waaw.
Kii moo xam Garga 2.
Ndand gam dëkk ñoo ko fa ëppale. Nee ko li ko daggee Ndand, Njaxeer, Looyeen, fépp fu mu dugg ñoo ko fa ëppale ba Daaru Jenn.
Ba ca Kel ak yëpp.
Fépp ñoo ko fa ëppale, Kel, Kébémer, Njeng Jaw ñoo ko fa ëppale. Nee ko Garga ñaari kale la am, mënumaa daan man.
Ah, daan na ci ku ne.
Ñaari kale la am.
Kale yooyu jooyloo na ku ne.
Nee ko loolu bu ko defee ambulance, xoolal yuuxu jubee fu ñu ko.
Kon mun leen a caxabal.
Mënuñoo caxabal.
Songale mun leen ko def.
Mënuñoo songale, mënuñoo caxabal. Garga nee ko xoolal bis ba day daanu, lu mu indi daanu. Nee ko xoolal buñ ko jàppee du doy, ñaari kalem yooyu noonu mënu ma cee daan man.
Ñoo ko déggandoo, rendez-vous le 11 juin incha allah rabbi, arène nationale ak Jàmbaar Production. Waxtaan bi nag jeexagul parce que Thiès dafa yaatu, dañuy dem ci beneen gox ci biir Thiès waxtaanee ambulance, Garga 2, Dame Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Modja, Liss Ndiago, Naaru Sogas.
Di gërëm ñi maanaam ñi ñu jàppale si combat bi, maanaam di gërëmee wa di ñaan waa Fandène, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, jàpp nañ si combat bi. Di gërëm waa Jasab, ñu ngi leen ci combat bi. Di gërëm tamit waa Laalaan, di gërëm tamit Poñen, ah, di gërëm tamit waa Kujaaji.
Mais ndox bi nga leen sotti na.
Di gërëm tamit waa Fandène ñëpp, ñu ngi leen di gërëm. Te lépp nag maa ngi gërëm tamit tonton Seexu. Di gërëm tamit ndaw tamit ñu ngi koy gërëm bu baax. Waaw, Sall tamit ñu ngi koy gërëm jàpp.
Yow say nit ngay gërëm.
Waaw, non, d'accord, non, ñoo ñëpp ñoo jàpp ci combat bi.
Non, jàpp ñu ci waaye.
Ak kay ñoom ñëpp ñoo jàpp ci combat bi.
Ñaata billet lañ jënd?
Ba non, ñooñu du cadre billet. Waaw.
Cadre lan la?
Non, ay bagage la.
Ay bagage la.
Waaw, ñooy sant bu baax a baax.
Ak waajtaay bi.
Waaw, ñooy si kawam bu baax sax, wax dëgg yàlla. Waaw. Ñooy si kawam bu baax a baax. Waaw, ñooy si wàccaay bu baax a baax.
Naka moral bi instant?
Waaw, lépp baax na. Waaw, confiance bu am doole la ñu àndal. Wallaahi azim.
Lan nga gis ci ambulance? Ci côté préparation loo xamante ne mosoo ko gis ci moom?
Waaw, doole ju mu indi ren moom yaakaar naa mosuma ko gis. Indi na doole ju baax a baax a baax, damaa kontaan wax dëgg yàlla. Waaw, doole ji kay mosuma ko gis laa la wax. Waaw, day dox, day taxaw sax di ñaq, nga xam ne kon am na doole. Te xale Ah,
taxaw di ñaq mooy doole. fii daa tàng di, yaa ngi nii di ñaq.
Non, tàngul.
Wala yow da nga am doole?
Non, man aw ma doole. Waaw, non, moom su ma ko gisee daa xam ne am na doole, ndax lu ma ko doon fekk entraînement lu ma ko fekk nii bokkul. Doole daa gën a am doole. Waaw, fu mu nekkoon la la.
Waaw, ca Bombardier.
Waaw, si Bombardier. Bombardier nii lay wuyoo téléphone, mënul def ni. Nga xam ne kon moom champion la.
Mais seen xel dal na daal ci moom.
Waa Thiès yëpp suñ ko gisee nga xam ne seen xel dal na. Xaw ma kuñ ko gis, suñ ko gisul, waaw, suñ ko gisee rek nga xam ne seen xel dal na.
Bëreel ndax xam nga ko?
Waaw, Garga 2 xam nañ ko nii rek.
Ci lamb.
Waaw, si làmb. Waaw, def fi lu ambulance deful de. Waaw.
Mais côté doole am na ñu jàpp ne moom moo sàcc ambulance doole, wala yow gisoo loolu?
Waaw, non, xam nga doole biir at ponkal bokkul. Garga dafa ponkal, amul doole.
Amul doole.
Déedéet.
Bëre tamit.
Non, ambulance rek daa ko bëre. Ambulance day nelaw sax di bëre.
Barke borom Tuuba, waaw.
En tant que président écurie, ban taxawaay nga nar a am le 11 juin pour mobiliser xale yi ñu dem dooleel ko? Comme ni ma ko waxee sànq rek, làmb ku ne xam na ne affaire gox la. Yow, lan moo nar a nekk sa taxawaay ci loolu?
Waaw, danay taxawee fépp fu ñu war a dem, fépp dañ fay dem si kàttanu Yàlla. Lu fi war si bis bi, si neexee Yàlla dinañ ko def. Dinañ am dinañ ñooy feesal stade bi. Waa Thiès, waaw, ñooy feesal lépp incha Allah.
Kon rendez-vous le 11.
Le 11 incha Allah. Su Daan ñëwaat taaxi kaw gi.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Le 29 mai à l'arène nationale, Diaw Production moo woote. Diaw Production, borom Ndakaaru, l'homme de Sandaga. Diaw passe partout la ñu koy wax, le fédérateur, l'enfant chéri de Bawol, le natif de Touba, l'homme mystérieux de Mbacké. Première édition drapeau ACIS, Association des commerçants et industriels du Sénégal, ci taxawaayu président Khadim Silla. Mbokk yi, grand combat bi war a dox ci diggante Mamor doomu Faas ak Thiat bu Waalo. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante Ñang Baalo numéro 2 ak Thiéli. Combat boobu, mbokk yi, la Diaw Production jël daal di koy tuddee nag Naar Ñaan, DG Family Business. Ci bés boobu, mbokk yi, fils de Aldo dina fa jàkkaarloo ak général bu Pikine, Mass Bantamba ak 1 giga, ak yeneen 6 combats préliminaires ci bésu le 29 mai. Mbokk yi, sponsor leaderu événement bi nag du kenn ku dul LCS ak TNT Group. Team KG ci bés bi la bokk ak waa ACIS. Ci le 29 mai ak Diaw Production, ku ñëw arène nationale xam ne ndaanaa ne yegsi ne.